Ji ma woo leen, daan leen waa maa ngi nii si yoon bi, maa ngi nii, jël naa taxi, taxi bi ñu ngi toll fii nii. Mu daan ni ma ah waa affaire yooyu noonu, ma daal di coupé. Léegi mu daan ni ma soxna si, mu ne ma naam, ma ne ko séeréer la nag ak accent bi. Mu daan ni ma xaaral ñu jàdd fii nii parce que fii am na ay auberge yu fi nekk.
Eh.
Ma ni auberge.
Moom daa audacieux sax.
Sama si saa si may bés ma commencé sama xel mi di mbalax. Ma ni kii bu ma pani bu ma boo fi yuuxu ma wala ma créer ko fi kata fii la may jàddale wala mu pompe ma yóbbu ma te duma ci Xel rek moo ma ci mën a génne.
Dëgg la, dëgg la.
Man daal ma dem, ma daal ni ko waaw léegi garaawul, léegi xam nga instant bii nii sama xarit yi ñu ngi toog di ma xaar. Léegi da ngay dem ñuy nga yóbbu ma ba foofu, am naa sa numéro. Su ma suñu kii suñu anniversaire ba pare, dinaa la def si comme ça yow yaa may jël si waat indiwaat ma. Nga xam ne foo bëgg ñu dem fa. Mu ne ma waaw, loolu kay boo ko defee nag dina neex, dina kii, dina ma xoolal ak accent bi. Ma ne ko waaw, amul problème. Man daal maa ngi toog message sama copine ci saa si, naa ni leen kaa laa am. Instant yi nii maa ngi ci nga ne problème bu fekkee bu ngeen mënee génn ci buntu resto bi temps. Gel bi woote démb di doon wax taximan bi daf ko agressé.
Waaw.
Genre cas bi xaw a mel noonu daf ma dal.
Ki ne nuyu naa la waa.
Waaw, léegi daf man dama dëkkoon Dakar fu xaw a rukke noonu. Benn cité. Léegi ma génn ci bëccëg bi noonu doon dem ville, am taximan bu ma yóbbu. Léegi ma ni puisque damay génn guddi, xaaral ma jël numéro comme ça bu guddee bu may génn ma woo ko mu ñëw jël si ma. Taximan bi déposé ma sama kër, ma jël numéro am et tout. Mais taximan bi 20 heures la pointé wu ma may bestie, te maa ngi war a génn guddi, war a dem Dakar benn anniversaire sama benn xarit. Et tout. Léegi mu ñëw teel a pointé, ma ni ko non grand, mu woo ma ni ma ñëw naa, ma ni ko non mun nga dem parce que instant bii nii dafa teel. Mu ne ma non non grawul, bàyyi ma xaar la affaire yooyu noonu, toog di ma xaar. Tu t'imagines benn comment dire préparation jigéen. 20 heures ba presque minuit, une heure, une heure mooy laa génn sama kër. Taximan baa ngi taxaw di ma xaar. Ma ni ko demal, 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 mu ne non non day toog xaar ma. Léegi bi ma paree ak samay talon, sama njoolaay, affaire yooyu noonu, ma def sama robe bu gàtt may besti. Génn, taximan bi ñëw taxaw affaire yooyu noonu, waaye dugal ñu dem nangam ak nangam, ñu génn côté boobu noonu xaw a sori tuuti. Mu daal di geesu.
Boobu ba léegi mu xaar la moom ba 20 heures ba.
20 heures ba minuit, une heure moins, may besti mi ngi toog di ma xaar.
Te taxi bi nga tàmm jël la.
Non, benn jour boobu rek laa ko gis parce que bëccëg bi daf ma yóbbu woon, ma ne puisque guddi damay génn te fi ma nekk dafa naqaree am taxi.
Nga jël ay coordonnées, ok.
Bàyyi ma jël numéro am comme ça bu may dem ma woo ko mu ñëw jël si ma.
D'accord.
Mu toog fa di ma xaar. Yow daal mu gestu bi ñu demee départ noonu ba xaw a sori tuuti noonu, mu gestu daal ni ma soxna si, ma ne ko naa, mu ne ma xam ngeen damaa neex. Ma ne ko ah sëñ bi loolu day am affaire yooyu noonu. Mu continuer waxtaan affaire yooyu noonu, waxtaan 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 ba si yàgg daal ni ma wax naa la danga maa neex. Ma ne ko waaw, wax nga ma ko. Ma jël sama téléphone ci saa si, ma commencé paniquer nag, ma jël sama téléphone sama xarit ci ma nekk di xaar ma su ma yegsee kii da foog ma créer ko, mais foog ma yegsee ba pare. Maag grand bi mu jigi mu foofu laa toog di négocier di négocier may bés ba ñu yegg. Gis nga damaa wàcc taxi bi rek claqué porte bi, daan ni ko yow yaay doomi raam yow, daan ni ko yow li nga ma naraloon tey xoolal.
Yaa ngi di Mbaadu nga amee am làmmañ ci saa si.
Barki Yàlla. Mu daan ni ma yow soxna si yow xaw ma lan ak lan, ma daan ni ko duul laa la wax, yow da nga yow li nga ma naraloon waxoo ko. Xoolal créer ko fa bii boucan, sànni ko ndey xaalis dugg ci biir. Mu xëy suba di ma woo, ma ni ko boo ma wootee police laa yóbbu sa numéro, yow vrai vrai imbécile nga. Vrai imbécile nga commencé. Boobu laa pare nag mu bloqué ma. Loolu rek laa doon fen si may bés maa ngi waaj.
Merci waa, jërëjëf, jaajëfal nañ la, merci beaucoup. Beneen yoon defal attention yow tamit, taximan bu la xaar depuis 8 heures ba xaw ma ban heure, 23 heures, xaw ma une heure, minuit, xaw ma 1 heure du matin, taximan bu taxaw, xam nga ne loolu c'est louche. Munuñu loolu, munuñu ko jàppee sax que ne dafa bañ client rëcc ko, parce que bu loolu mu fa taxaw noonu, bu demoon yoonam kon am na ay client, ay client, waxuma la benn client ak benn client, mais ay client. Mu xaar la ba nga pare, foofu nga waroon amee ay doute boobu nga waroon ne déedéet, lii moom c'est trop louche, taxi bi duma ci dugg, nga ne ko demal. Sama dem bi sax dafa mujj foom lii dal la ni taxi boobu kay duma ko dugg. Allo?
Yenn yooyu day tiitalaate sax. Allo ma chérie, sa réseau bi la xaw ma sama réseau bi la, mais am na benn bu mu ci doon. Allo.
Allo.